Nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax. Kii nga xam ni ñépp a ko bokk, lislaam bépp a ko ñàkk, rawatina nag yoonu murit, ndax ni mu toll ci yoon wi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali kàddu Seex Muntaxa akub siyaareem akub njaalam, di ko jëmale ci njabootuk Sëriñ Saliou Touré gépp. Nee na bàyyiwul kenn, doomi boppam yi ak doomi xolam yi ak taalibeem yi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi ne ci tund wi wépp, te mu nekkoon seen jëwriñ. Nee na moom nag day jëmm joo xam ni ni mu toll ci xol yi day ab yëg-yëg, ndax digganteem ak boromam moo tax. Nee na li Sëriñ Tuubaa di wax, waxay suma tafat ilaa kan xaxat yaxafta min xawfika hoo kullu ahad. Nee na daal mooy xaybatu yi sëñ yi sunu borom def ci moom. Kon siyaar bi nag nee na dana koy tàmbalee ci Sëriñ Seex ni nga xam ni mooy jëwriñu Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Nee na di ko teg ci loxol rakkam itam Sëriñ Abdoulaat ak Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saliou muy rakkam, ndax Sëriñ Saliou ni mu demee ak moom, ka demee ak Sëriñ Saliou ni mu demee ak moom, nee na moom itam Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, kattanal ko. Nee na nag siyaar bi mi ngi koy teg ci njaboot gi gépp. Nee na mu leen di xamal ni Sëriñ Saliou ku doon liggéeyal Sëriñ Touba la, dundam gépp jox na ko Sëriñ Touba ba deseetu ci dara. Nee na moom mii mat na ci seede. Nee na bi mu ko tàmbalee siyaar si mat na 30 at yu tegal. Kon loolu nee na bokk na fi ñi fi njëkk a tàmbalee ñëw, yàgg na lool. Nee na njabootu Sëriñ Abdou Khader gi tam amoon ndigal ci Sëriñ Abdou Khader, ñu wax ne Sëriñ Saliou, mu wax leen ni Sëriñ Saliou Touré bu kenn demati di ko teggi, bu kenn demati Dakar di ko teggi. Man mii seede laa ci. Nee na wax na, toog naa Sëriñ Saliou Touré wax ko ba tey ni leen la leen Sëriñ Abdou Khadir digaloon, sëñ Bas mii yaa ko ciy sàmm, ndax Yàlla def na bi mu koy tal sëñ bii du dem Dakar mukk ba dëpp. Léegi rek la am ku ma koy wax ba dëpp te jaarul fii. Kon loolu moom daal dafa amoon yëg-yëgub Sëriñ Tuubaa ci moom. Moom maanaam fu ma ko gisee rek te Sëriñ Tuubaa rek la ñuy wax. Sunu borom nag def ci moom barkeel, muy nituk Yàlla. Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdou Khadre mas na koo wax ni ko Sëriñ Saliou Mbacke nee na ko Sëriñ Saliou Touré de lépp lu ma mas a wax teg naa ci sama bët. Sëñ Matar Jaxate mii xam na ci dara. Nee na am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci mbooloo, waaye moom boroom cër la. Nee na léegi la koy nettali ci yoon wi. Sëñ Matar Jaxate mii dund na ko ak moom diir bu yàgg boo xam ne dara duggul ci gémmiñam. Sëñ Matar ñaata fan la? 15 fan, loo xam ne dara duggul ci gémmiñam. Ba bis mu ni ko nag dama wooroon xaal laa bëgg a doge, demal wutali ma xaal andi. Kon moom loolu rek la ci mën a tënk, waaye nitu Yàlla dëgg ngi noonu. Koo xam ni tam ak dëddoom àdduna kenn xamul fu mu yem, ca col ga ak ca dëkkuwaayam.
Xam ngeen ni kër gii bu liñ ci defar ko su néew bi ñu ko defaree yàggul. Te lu ne jaar na ci loxoom. Kum mas a gis nga bokk ci Serigne Touba wala nga bàyyi ko Touba, loo fekk rek jox na la ko. Day joxe ba ki yor dépasse bi mu nungu ko joxe ko ci biir këram. Kon moom moo tax ci fajar nee na gént de moom daaw ko nettali. Waaye li ko ci yéem bi fi sëñ Saliou bàyyi ko, liggéey bii mu ko doon liggéeyal Pout, sëñ Saliou da ko seet ci këram. Man mii xam naa ci dara. Boobu la fi sëñ bi door a bàyyi ko. Am sëñ Saliou lu mu wax ak moom. Nee na ñu tàggoo muy jëm ca toolam ya. Mu fanaan xëy suba julli fajar doxantu ba dëppaat mu tëddaat gént sëñ Saliou. Lu kéemaane la. Bii ci guddi nee na Yàlla seere na li muy wax ci suba gi la gént. Nee na moom ñu toog. Nee na musal yére yu tilim. Ni gént yi tëddee rek. Mu mel ni ab dëj daal daa xew mu war caa dem. Moom sëñ Saliou Touré. Nee na mu gis yére yi ni mu tilimee. Nee na mu dugg ci walisam. Moom am na ku sëñ Saliou Touré ànd waaye xàmmewu ko. Nee na sëñ bi mu ne ko moom sëñ bi ma jox la mbubb garaam mbubb wala xaftaan lu ci gën. Mu ne xaftaan day ko gënal. Mu dem ci walis bi génne yére yi fekk mu mel ni du mbasin mu yëkkati jox ko. Mu dem ba koy bëgg a sol mu xool ni am na mbasin ci biir mu génne ko jox ko. Nee na loolu yéem ko xamul lu mu doon waaye loolu tey suba la. Kon moom daal Serigne Touba boole na ko ak moom. Ndax yoon wi mu fi mujjee booba sëñ Saliou Touré gëj naa wax ak ñu bari ci sunu kanam la maak Ahmed mii. Waaye bi sëñ Bass agsee mu xamee ko bu baax ba tàmbalee tudd nag sëñ Abdou Khadre. Kon waaw mu ne ko ñaanal ma ci liggéey bi, mu ne ko sëñ Touba moo lay ñaanal. Kon moom bu nu ko ñàkkee àdduna sépp a ko ñàkk. Ndax li mu doon njariñ ci jamono, ndax bokk na ci ñi nga xam ni seen borom di leen ruus ci kaw suuf. Muy jëmm ju jafe, ku bëggoon nit Yàlla yi. Nee na sëñ Saliou Touré nettali na ko kenn ci nit Yàlla yi mu nekk ak moom fii ci kër gi. Mu ànd ak moom ci Serigne Saliou. Kooku di ko wax ni ko Serigne Touba nee na. Kon moom ku jege Serigne Touba la. Te moom mii de mën na ci seede yoo xam ni moom mënu ko wax ci ab rajo. Ci yu mu ko wax yoo xam ni moom dem na ba teg ci bëtam. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax ndax ñaan du doy, ndax Rasulullaay sax dañ koy ñaanal. Yàlla na sunu borom doole ay leeram te taas ñu ci barkeem, te sunu borom dëgëral njaboot gi, defal leen itam.
Te gëm naa ne itam.
Te nee na gëm na ni
mbiram saa su xëyee.
Mbiram say sëñ Saliou Touré saa su xëyee day gën a jëm kanam rek, ndax léppam jox na ko Serigne Touba. Te loolu nag ci yéen rek la ko Serigne Touba di faye. Yéen njaboot gi ci la ko Serigne Touba di faye, ndax tëlul woon ak njabootam, léppam Serigne Touba. Moom daal nee na xam ngeen ni sëñ Saliou Touré bàyyiwul leen fi dara. Kon nag nee na na seen xel dal bu baax, seen njort rafet, te ngeen xam ni bu ko fi sëñ Abdou Lahad Mbacke di andi, laajoon ko sëñ Saliou Mbacke, da doon waxoon ni ninu dinaa leen andil koo xam ni dina leen àggale ca Yàlla. Loolu itam fii jamono toll néew nañu dégg ko. Kon ku gis lim fi jëf, ni mu fi dajale taalibi Serigne Touba yi, ni mu leen benneele ak Pastef bi mu def ci ñoom, Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nu na ab liggéeyam. Kon nag sëñ bi daal nee na ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di gën a sant bu baax, di gën a feddali seen digganteem ak moom ci yéen. Sëriñ Seex, sëriñ bi dana mi ngi leen nuyu bu baax, yaag sa rakk yëpp. Nee na bàyyiwul kenn, ndax yéen ñëpp yéen a fi dig njabootam. Su ngeen dajaloo di jëmmam, kon mi ngi leen koy siyaare, di feddali nag digganteem ak yéen. La mu jàppoon ci moom tey la ko gën a jàpp ci yéen, incha allah. Lépp lu ngeen nekk nee na dina ko ànd ak yéen. Nee na mi ngi sant bu baax a baax, mi ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral leen te sàmm leen. Nee na moom de amul benn jaaxle ci yéen, ndax tëdd na ay at te dara yàqu, lépp daa gën a jëm kanam. Loolu mbirum Sëriñ Tuubaa la, mbirum Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa fu mu def dara du ko dindi. Waxoon ne Yàlla rus na def barke ci barab dindiwaat ko. Yéen nag ku xam sëñ Saaliw li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jenn jëf ji rek mën naa defar su seeni mbir ci àdduna ak àllaaxira. Kon amul ci yéen benn tiitaange. Wóor na ko ni lu mu fi bàyyi day gën a sàmm, day gën a ñoŋ, day gën a yëkkatiku, te dara du ko yàq. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Sant bu baax a baax sëñ Modou Mbaye Samb. Sëñ Cheikh nee na nga jox sëriñ bi kàddu gi.
Xam naa li ma ci teg rek, sëñ Bass ci li mu doon wax.